Seex Muntaxa Mbakke mi li jëf ci yoonu murit, Yàlla na ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba. Lim jëf yoonu murit, Yàlla na ko buur Yàlla fay barke. Bala ay Seex Muntaxa Mbakke mi lim jëf ci yoonu murit, Yàlla na ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba. Lim jëf Yàlla na ko buur barke. Balaay sa Seex Muntaxa Mbakke mi lim jëf ci yoonu murit, Yàlla na ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba. Lim jëf yoonu murit, Yàlla na ko buur barke. Balaay sa Seex Muntaxa Mbakke mi lim jëf ci yoonu murit, Yàlla na ko buur Yàlla fay barke Borom Tuuba. Li mu jëf yoonu murit, Yàlla na ko buur Yàlla fay. Bala ay sa mag ñaa ngi bég, ndaw ñi bég, biir réew bi ak biti réew, ñëpp a ngi bég di la xoole jëmmi Sëriñ Tuuba. Lim jëf yoonu murit, Yàlla na ko buur Yàlla fay. Bala ay sa mag ñaa ngi bég, ndaw ñi bég, biir réew bi ak bitim réew, ñëpp a ngi bég di la xoole jëmmi Sëriñ Tuuba. Lim jëf yoonu murit, Yàlla na ko buur barke. Bala ay sa Seex Muntaxa yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barkeb Sëriñ Tuuba.
Ma ne ku jóg taxaw màggal Cheikh Mountakha, yàlla na nga fekki déwén.
Muccal
Ku fi nekk rek jógal taxaw jaay ngi Cheikh Mountakha jar na ko.
barke.
Jóg leen.
Sama waaja Seex Muntaxa yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barkeb Sëriñ Tuuba. Yaa yiw
Barke Borom.
sama waaja Seex Muntaxa yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barkeb Sëriñ Tuuba. Yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore. Sama waaja Seex Muntaxa yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barke Borom Tuuba. Yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barke. Sama waaja Seex Muntaxa yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barke Borom Tuuba. Yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barke. Sama waaja Seex Muntaxa yaa gore, yaa yiw te fonk wóllëre, muccal ci lépp luy lore barke Borom Tuuba.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.